Jërëjëfati Serigne Saliou. Ko ñëpp wax. Jërëjëfaat Serigne Saliou.
Jërëjëfaat Serigne Saliou.
Mbokki taalibe yi,
Dugal ma sama poche.
moo xam
Ah, bi dañ ko bëgg a stabiliser comme ça mu taxaw quoi.
ci waa Mbàkke,
Mais cooli mooy xoolal doo am sëriñ bi mooy wax te lii mooy si point bi.
moo xam ci Baay Faal, moo xam ca Tàkkoon, ñun ñëpp ay murit lañu, taalibe Sëriñ. Kuy murit, kuy murit, taalibe. Kon bu ma leen dee nuyu, leen dénominateur commun mooy ay murit lañu. Waaye kat du ma leen nuyu yéen ñeex leen rek, maa ngi nuyu ku fi di ab jullit. Teewul kat ñii murit ay jullit ñu, waaye ndax ci jullit la ñuy tàmbalee. Ku ci egsi boo jéem doon murit, teewul kat melo moom ngay yóbbaale, ndax ab murit la. Ngay doon ba noppi lax ku door doon. Boo doonee ab muritam nag, taalib Sëriñ Tuubaa, Baay Faal, waa kër Maam Cheikh Ibrahima diina murit nga, ndax ku doon murit wutee ak Cheikh Ibra, sa murit yàqu na. Cheikh Ibra, sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moo Sëriñ Tuubaa, moom ak taalibe. Boo nee ab Baay Faal di taalibe bu Cheikh Ibra, ñi taalibe bu Sëriñ Tuubaa, taalibe bu Sëriñ Tuubaa ga am murit ga, waaye yees gi saw doxin jëm ci Sëriñ Tuubaa jaare ko Cheikh Ibra moo la bay turu Baay Faal. Yokkute la. Loolu yi Cheikh Ibra boo nu jàngal Sëriñ Tuubaa, moo nu xamal yoonu murit, moo nu xamal doxin wi, moo nu xamal neexitu Sëriñ Tuubaa, moo ci jaar faf, moo taqale murit, gëm Yàlla ak yonent bi, gëm Sëriñ Tuubaa. Doxinu Cheikh Ibra moo yeesal saw melo ci Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moo julli lu kenn julliwul, woore foofu kenn woorewul, doxe ci lislaam luy nett li ba nëgëni ba doon ci càppaacoli.
Serigne Saliou ma ni fépp fu ñuy waxtaane Serigne Touba, fépp fu ñuy waxtaane Cheikh Ibra, na mel ci yow ni mooy Serigne Touba. Serigne Saliou ma ko wax. Moo tax bi may door a bi ma Serigne Saliou door a joxtaan, mu bëgg Serigne Saliou, bëgg ko bëgg koo xam ni daa mel ni dañ maa sax ñooy kat da ngay doon Baye Fall. Ma tudde sama bopp Baye Fall Serigne Saliou. Nii laa doxee. Maam Cheikh aw doxinam lu yees peq la ci yoonu murid, waaye ba Serigne Touba ak njàlbéenam li ko gën a fësal maam Cheikh Ibra moo ci sóob mbooloo mi na ma ko daan defee taxoon tax ñu naa dox bi, ndax day mel ni na mu ci daan xirtale mbooloo mi daa dem ba ñu di ko jaawale ak di forcer nit ñi. La murit la, waaye doxin wi fés ba tax ñu ko wooyee Baye Fall ngir màndargaale ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kuy murit war ngaa sant Cheikh Ibrahima, bul woon ak moom topp Serigne Touba day jafe. Serigne Touba kat moo mën lépp, xëj na bul woon moom it Serigne Touba sàkk ku mel ni moom, waaye moom la sàkk, moo fi ne, moo nu jàngal ak taalibe. Waaye Serigne Touba li mu doon bu doon bërit wone ko mbooloo mi duñ ko attan. Maam Cheikh dox na ci jéego, wane na ci lu kenn musta xam, ba tax na ñu bari ci ñi bëgg Serigne Touba doon ay murit sax yoonu Cheikh Ibra jaaxal na leen. Waaw, dañoo dem ba ñemewuñ ko weddi, waaye ba fii mu ne am nañu ko sos ndax doxin wi yeesaay gi ak dëggu gi, melo gi, melo wi, nungu gi ak wéetal gi Serigne Touba xaw gee wuute ak lenn ci lii feeñoon ci lislaam te Serigne Touba liggéey ci ba yóbbu ko faf. Waa lislaam ñoo seere doxinu Serigne Touba ak aw meloom. Mu ne kaset nag fi liggéey faf lislaam xamu ko woon. Mbooloo bi li ci ëpp lu ñu xamul ku ci jaar dañu naa fi nga jaar bokkul ak ñoom fi jaar. Fekk na aw doxin la fa nga ciy dem dugg ci lislaam ab tàmbali la, nga jébbalu doon murit ba tey mu di ay jéego yoo def ci yoon wi nga ñëw ko muy Cheikh Ibra jóg Baay Faal ñi seenum xel amul wenn vitesse bi, benn ubbiku bi ci sëriñ bi xaw a jaaxle.
Sama njëlbéen ci Serigne Saliou, oto ma musa am dama ci bind Baye Fall Serigne Saliou. Magi murit yu ma xam ay teggin mayul may tudd seen tur. Musuma ñëw fekk sama oto mu gaare sama buntu kër, ñu waaye sa oto bi li ci bind lan la? Ma ne Baye Fall Serigne Saliou. Ma Baye Fall lan? Ma ne Baye Fall mooy nii Baye Fall yi mel ci Serigne Touba laa bëgg a mel ci Serigne Saliou. Ma tudd tur wa moo na booba kooka santam ba mu yor bu ma ko waxoon dañuy yéemu. Mun waay cam waay, yow bàyyi li nga wax waay. Waaye yow daa tudde sa bopp neen. Ma xam ne xamul te booba may dañ maa dimbali, waaye waruma sax war a xam luy Cheikh Ibra ak faalam ja. Ma ni cel jàpp sama njàmbur. Loo xamul xamu ko, lu la Yàlla xamalul mënoo koo xam. Yàllaay xamale, ku mu xamalul bul geesu nag ba yàdd ko, ndax yow na nga xame xamoo noonu la xamale moom Sëriñ Tuubaa. Moo tax maandu baax, ku ne na maandu, la nga ne na dëgër, waaye la nga ne bu mu tax nga bécc ñeel la jàmbur ba ne. Waaye daa am principe boo xam ni moom la képp ku taalibe Sëriñ Tuubaa jàpp nga téye ko. Am ni bu lu woon ak Seex Ibra yoonu murit de su ko xam. Kon kuy murit ku ne am nga ceeb goo war a joyal ci Seex Ibra. Waaye Sëriñ Tuubaa day dox, day dox. Sëriñ Tuubaa day dox. Seex Ibra mi ànd ak moom day dox. Dox googu kat moo feeñal cantaakoon. Sëriñ Saaliw feeñ sos Seex Béthio, muy sant Sëriñ Saaliw ci lim ko defal ba kooku wuññi ko ni ko ab cantaakoon nga. Ma ngeen jébbalu daan teg ca ni jébbalu Seex Béthio am ngërëmul Yàlla. Yëf yi day taxaw nga, yëf yi day dox de. Sëriñ Tuubaa yemul fenn. Sëriñ Tuubaa la mu doon de su ko wax ci biir mbooloo mu ñëpp yëmul ay tolluwaay. Waaye ku ci dem ba jàpp ni fa nga toll kenn dootu fa jege. Sëriñ Tuubaa kenn xamul fu mu toll, te ku dib taalibe jébbalu gëm ko dar ko di nga ko topp wuti fa mu ne. Fa mu ne nag jomb nañu ab taalibe, waaye moom day womate te moo ne ñëw leen ci ban, kon nan ko topp. Noonu waa kër Cheikh bi noonu ay cantaakoon nañu, ay jullit lañu, ay murit lañu, ay Baay Faal lañu, ay cantaakoon lañu. Ku taxaw, ku taxaw, ah, ku taxaw taxaw. Ay Baay Faal lañu, ay cantaakoon lañu. Baay Faal yi am jullee ko woor dina taasaka. Nun cantaakoon am nañu jullee ko woor dina taasaka, waaye nun sëriñ bi mooy sunu objectif. Doxin wi muy jébbalu ci moom, Di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Lu mu digle nu ne ca, lu mu tere nu bàyyi. Muy sàkk lu ko neex ba mel ni ay waane, lu ne nu di ko jéem ngir mu neex ko. Ndax kuy nekk rek sëriñ la digal, waaye da ngay def dara sëriñ ndigal yi mënta doon bis bu ne, sëriñ bi mënta doon saa su ne. Da ngay du la ko wax ndax moom la mu bëgg, du la ko wax ndax mën na boppam. Yaay tâtonner, yaay làmbatu di wut lu neex sëñ bi. Moom la tubaab tuddee action surérogatoire. Yaa ndigal, yaa action surérogatoire. Képp koo xam ne da nga yeb rek ci sëriñ bi digal la nga door a jëfal sëriñ bi, lu baax la. Ndigal day moom day jariñ ab taalibe bi, waaye sëriñ bi ba xam lu ko neex. Mën naa am nga daj loo xam ne da ngay dikk bu doon lëjal ci moom. Maa ci xam dara, waaw, maa ci xam dara. Ba gaa yi defee mango neex, gaa yi def sélection mango, mango yi rafet yi neex, ñu yéene ko sëriñ bi. Gaa yi ku gis mango bu rafet kel yi nga yéene yóbbu kër Sëriñ Saliou, mu jëkk ba yàgg weñ yi ak salte yi, mbel mbel yi ak bululul yi biir kër sëriñ bi. Boo jàpp jubee sëriñ bi yor mango ci kanam ngay xamee ne li nga def neexu ko. Booba kat da ngay làmbatu, waaye dajoo yow, dajoo dajoo. Waaw, ñëw fekk benn fi rek sëriñ bi xolli mango, nga dem bis bu set nga yenuy camion yi mango yi indi, gaa yi saret yi mbaam yeeg, waaw, fas yeeg lu ne, gaa yi yenu mango ji ba kër sëriñ bi daal mbololololo ak weñ.
Ma ne lu jege sëñ bi quoi. Mais affaire bi am na ku ko laal. Am na benn saal.
Sëriñ Saliou di sàllaaw bu séenee ku yenu mango yi ñëw de damay sama fi du na. Loolu bu daa def da ngay làmbatu, chance la.
Mu ngi door a.
Action surérogatoire xam lu mu, waaye yaay làmbatu. Ah, boo amee tawféex daj, waaye boo amul indi fa loo xam ne aw sambal lay doon.
Bàyyi noonu.
Ak saa koo ñam sëriñ musuma wax ma jën woowu ñu wax bër moom day boo ko fi indee dina baax lool. Moom de bokk na ci li nga xam ni bokk na ci li may ñam. Ma dem Kayar, au lieu que ma jënd ay jën yu yem rek, ma dem jënd jëni bër yoo xam ni jën wu ci ne ëpp na ay ton. Maa ngi ko gàll ci ay camion sëgëri sëgëri dikk. Defe ni maa ca ne ndeka la ma deful pënu. Waaye lii nu mu nga ni Mbàkke li mooy jënu bëri. Lii nag de moom kon booy boo far ko bàyyi. Ah Mbàkke, mun man kat booba lay waxit maa defe woon ni jën yu yëpp, waaye yoo xam ne lii ku ko lii ndax sax lii am xel dina ko nangu. Kon action surérogatoire manees na ko nangu, mën naa doon aw lam aw sambal. Tawféex la rek, tawféex yaa am sa tawféex rek. Waaw, nga ne waaw bu waaw li mu ne maa ngi jëm Sénégal, gaa yi gis nañu may soli blouson di marche di dem di doxi di ñëw, ndax ñu dem jëndal may blouson ba fi mu ne bu ma amoon gaal géej fi mu ne bu ma amoon.
Saxaar géej, saxaaru géej, blouson yi du ko attan. Waaye lépp ndeysaan ci bëgg rek. Waaw, ci bëgg rek, bëgg lu neex sëriñ bi. Moo tax ak taalibe day farox, chance a ngi ci biir. Bul jàpp ni loo jox sëriñ bi bëgg na ko. Boo amee tawféex yaay man ñii daan naa def kër sëriñ ba ñëwee te làmbatu ba xam lu sëriñ bi bëgg. Am na fa taalibe yoo xam ne dama leen naan neexal, naa leen ndax xam ngeen lu sëriñ bi bëgg. Barke Sëriñ Tuuba, ah de laaj ma nangam, may làmbatu. Waaye lu bul tee ngay làmbatu. Kuy làmbatu di nga daj, képp kuy làmbatu di nga daj. Wala nga seet loo xam ni du lu kenn mën a bañ. Ah waaw, du lu kenn mën a bañ, ndax mooy kun presque ci réew mi. Loo bëgg mën nga ko cee def, waaye faraxate yóbbu nit jox ko loo xam ne moom lu ko soxla bu boobaa mën na ko ci am. Mooy lan? Mooy koppar xaalis. Kon wax jàngoo
Tey loolu rek lañ doon waxtaane.
nun ay cantaakoon lañu. Sëriñ Saaliw ma ni Béthio, ma ne ko Mbàkke, mu ne bis di tey képp ku jébbalu ci yow am ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla mooy terminus ci yoonu moo doon terminus ci yoonu murid. Sëriñ Tuubaa daa woote woon ngir yóbboo ca Yàlla. Boo yeggee ci ñi mu woo ñun jébbalu dooni murid, ñu di la tërbiya ba am ngërëmul Yàlla, booba terminus bi mooy ngërëmul Yàlla. Sëriñ Saaliw woo ñëw, Sëriñ Tuubaa ndeke mu bët ku jébbalu ci Seex Béthio am ngërëmul Yàlla d'office. Waaw, bul jéem a calcul yow loo def ba am ko, ay dogali Yàlla ci yow. Sëriñ Tuubaa ko dogalee noonu. Danga daan jébbalu topp sab sëriñ bu ma tee bu ma tub sëriñ, muy Sëriñ Tuubaa, mu la liggéeyloo di la jëfloo ba nga am ngërëm. Te ngërëm musta bari li bu suba di tuus. Daaray tërbiya ci Sëriñ Saaliw laa ko daan nga fa am fanweeri at ak nangam, daa wàcc guddeeg bëccëg te dañ la yewe nga ñibbi te doo am ngërëm. Sëriñ Saaliw ci sañ-sañam mu ni Béthio moom ku jébbalu ci moom am ngërëmul Yàlla, ndax ngërëm du ab liggéey, déedéet. Du mën ngaa bay ba Sadio ni jaar, du mën ngaa yenu ay paan, du mën ngaa gor ay garab, déedéet. Effort humain du maye ngërëmul Yàlla. Coobare sëriñ bi la, coobare. Ndax man ba may wax am nga ngërëm booba dama def lan laa def, defuma lu kenn musta def. Gaa yi def nañu lu ne, ma xëy ñu ne ma am nga ngërëmul Yàlla. Teg ca képp ku jébbaloo ci yow am ngërëmul Yàlla. Sëriñ Tuubaa amul yemu. Waaw, fii la nu yemagum, bu kenn xam fu nu jëm, déedéet. Sëriñ Tuubaa yi ka mu doon boo ko waxee léegi waa sharia dinañ wax ni déggal Béthio làmmiñ wu rëy bi, déggal la mu waxati. Waaye Sëriñ Saliou nee na ma képp ko topp mu jëme la ci Yàlla, bu la neexee nga ne ko yaay sama Yàlla. Sëriñ Saliou ma ko wax de, kuy weddi moo ma ni ndax booba dégg ngeen sama histoire ak ñenn samay taalube.
Ñooñu àndoon ak Baara Sow naa sëñ Béthio yàlla ma jooy dikk Serigne Saliou ko ah Mbàkke ànd ak Baara Sow sama mu nekkatul ci man. Mun ma ne ko mu kat dañ wax naa ma yàlla man di sa jàmm wax leen ko ngir mu leer ak dina xam ko ñu naa ma yaa yàlla. Mu ne ma loo ci bañ képp ko dox digganteem ak yàlla yaa yàllaam. Mun ma loo ci ragal loo ci bañ.
Et puis benn non, waa ji boo ko gisee mu jox la naar boobu
Ma xaw a dal. Boo gisee sama digg ak ñooñi toppoon Baara Sow ba fii mu ne mënuma ànd ak ñoom buñ ci yeman ndax Serigne Saliou leeral dama ma nangu rek te xam ne ma doon man may jaamu Serigne Saliou waaye dañ cee teg yoo xam du génne sama làmmiñ man nii la demee.
moo yor mat.
Kon yéen waa réew mi nu mu tuddati, yéen waa Canada, yéen waa Montréal ak li wër Montréal, yéen waa Canada, man Cheikh Béthio maa mos a am cofeel ci ñëw Canada
Non, maa ngi jël angle bi ngay dem ci angle di jëlee comme man ak yow jàkkaarloo da koy jël jël fii.
ndax dama bokk ci jàngi tubaab, administrateur civil principal la.
Da ngay am man may am
Je suis sorti de l'ENAM avec la mention très bien. Dama koy sant Serigne Saliou moo tax faaw ma di ko wax. Serigne Saliou fi ma jaaralee day tax ba ma dimbalee ba ma xam lu ma musa defal ma taxaw sant ko. Loolu moo tax mu jox ma sama tur wi di Cantakon. War ma ne képp ku ànd ak yow boole daal la ci Cantakon la. Ma ne waaw luy Cantakon dinaa ko wax léegi Serigne Saliou mii ci biir waxtaan bi mu wax leen lan mooy Cantakon. Am na ñoo xam dañ naa Cantakon, déedéet, nun du ñuy Cantakon, Cantakon lañu. Ci biir Sénégal nag am na nit ñoo xam ne mënuñoo wax o u la ñuy wax. Saalum saalum yi ab saalum saalum mënta wax Cantakon, Cantakun lay wax. Boo ko dee o muy wuu. Man ba ñu may bind sa ci état civil dañoo fekk copie boo xam ni ab saalum saalum la, ñu ni Béthio Béthio Cuun la waa ji tudd, mu bind Béthio Cuun, Béthio ba fii mu ne mooy sama tur, sama extrait de naissance, Béthio Cuun lañ may wooye. Ab saalum saalum mën tax oo wuu lay wax. Waaye ma yëgal leen ni duñu ay Cantakun, ay Cantakun. Dinañ leen wax léegi luy Cantakun incha allah. Serigne Saliou nangul du ko nu sax ci ak cant. Noonu sunu diine mooy sant Serigne Saliou. Bu nu neexee nu julli, bu nu neexee na taasaka dañ koy def, waaye nun sunu yoon mooy sant Serigne Saliou. Sant Serigne Saliou rek. Ndeke yoo xamuñu woon ni xeeti jaamu yàlla yépp ak cant ci féete kaw.
Sëriñ Saliou waroon rek nu ne ci ndeke woo nun noo lare, nun noo lare, nooy jëfandoo lépp. Ñu ne ñu dolli la nu di jàttaakoon mel nii nu mel. Doo dugg ci benn milieu ci yoon wi nu ne gis ñu nu féete kaw ci gis rekk laa wax. Sunu yokkute noo xamal sunu bopp. Ku sant ñu dolli la. Ndeke yoo li nu sax di ko def moo nuy dolli, te dolli gi bu doon dañuy dolli rek ci ay yére, cim xel, ca wér ngay tan, mais c'est dans la totalité de l'être. Fépp lañu, fépp lañu dolliku ci lépp. Kon yéen ca tàkko di Canada, maa leen gane si, maa leen nemmeeku si. Nii ngeen tollu bu leen ko xeeb, ëpp na. Bu leen bu mbooloo mi bari bari ba ngeen defe ne ngeen néew. Yonent Yàlla sàkk ñaata lañu? 313, ñett ci ca tàkkoon. Na ko leeral ndax yaa ma gën a xam. Sëriñ Tuubaa ci dolli ku muy ñeent. Waaw, na nga leen nan ko leeral mbooloo bi. Kon nun ay cantaakoon la nu, duñu ay cantaakoon. Nun ay murit la nu, taalibey Sëriñ Tuubaa la nu, ay cantaakoon la nu. Sëriñ Saaliw ma ni fépp booy waxtaanee ci Sëriñ Tuubaa, boo ko tuddee bul ma tuddati, boo ma tuddee bu ko tudd, ndax maam moom du nu ñaar, kenn képp la nu. Sëriñ Saaliw ma ko wax de, maag Sëriñ Tuubaa booy waxtaanati boo ma tuddee bu ko tudd, boo ko tuddee bul ma tudd, ndax maag moom du nu ñaar, kenn képp la nu. Waa kër Sëriñ Tuubaa la nu, na ko ñëpp xam. Yéen waa Canada, maa leen gane si. Yéen ca tàkko di Canada seen bu ma sañoon naa fi toog lu mat weer, dugg ci réew mi. Dégg naa seen réew mi ginnaaw am bennum réew képp, dégg naa moo ko ëpp, la Russie. Ginnaaw la Russie sur le plan étendue superficie, réew bii moo ëpp ci réew yi àddina. Pourtant mbooloo bi fi ne 35 millions habitants. Loolu te la Chine ñu ngi ci ñaata?
Un milliard.
Un milliard et des centaines de milliers. Ëpp ci réew bi toll ci mu tee ñëw ngeen fi. Dama ne am ab jàttaakoon fu mu ne dafay adapté ne sommes des habitants du monde. Àddina si war nañ faa mën a dëkk. Fu nu ne culture ba nu fa fekk dañ ca adapté suñu bopp.
Incapable de s'adapter dans le milieu où il vit n'est pas global. Vous ne plaignez pas les difficultés culturelles. C'est à vous à vous y adapter. Il intègre le milieu aussi bien dans sa vie quotidienne que dans sa culture la plus subtile. Il faut s'adapter. Pour adapter, vous êtes capable d'adaptation dans tous les milieux, dans toute culture. Il faut s'y adapter. Il ne faut pas faire des difficultés. La difficulté se trouve à vous, à être incapable de vous adapter. Mais adaptez-vous au milieu où vous évoluez. C'est ça qu'il faut pour être universel. Ah, j'ai pris certains d'entre vous envers les universels. Il faut savoir ce que c'est. Il faut être un homme de tous les milieux, de tous les temps. Il faut pouvoir vous adapter dans tous les milieux, pouvoir parler à toutes les races, à intégrer, à ne pas oublier votre culture à vous, notre culture africaine. Mais alors, à vous ici, à un niveau capable de vous adapter dans tous les milieux du monde. Rien n'est impossible. Obéissez aux lois des pays où vous allez. Adaptez-vous dans les milieux culturels, sociologiques, sociaux de tous les pays. Et vous ferez attention à ne pas perdre votre culture originelle, votre culture africaine et sénégalaise. Et c'est ça l'universel. Maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di bëggee. Réew mi neex na lool. Il faut ba mu fi qui connaissait le monde. Boo mu wax ab dëkk sori ko caractérisé tudd gudd ni ñu. Il faut tendre à l'universel. Il faut connaître la culture du monde graphique. Elle est littéraire, elle est sociologique, elle est coutumière. Ah, il faut tendre vers. Ne doit être difficile. Il faut être apte à s'adapter dans tous les milieux de la mer et ay murid warunoo toog fenn. Nous appartenons à la race du monde. Yàgg naa ko bëgg, ren jii laa ko man, waaye tenez-vous tranquille, fas naa yéene at mu jot fekk maa ngi dund, bu ma ko mënee dinaa dikk préparé wu na. Bu leen ni nii la toll bariwunu, déet déet. Kan moo leen wax ni Yàlla ñëpp danañ ko am? Wax ni ñëpp danañ doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Moom ay ñëpp dañu doon taalibe Sëriñ Tuubaa, moom la yëpp, ndax de su ko wax, waaye bu noo xamee dëgg-dëgg la mu doon, xam ne Sëriñ Tuubaa moom ñëpp. Kon bokki taalibe yi, j'ai peut-être trop dit ou pas assez, mais
Barki Cuun li non, Cuun, da ngeen tenir un discours boo xamante ni le gouvernement est en train de promouvoir ce discours-là, ndax Canada est un pays très le pays le plus cosmopolite au monde, où toutes les couches
al jee.
Loolu, pour que ça puisse être possible, il faut effectivement que on intègre le milieu tout en gardant ses origines. Ça, c'est le ñoo xam nañ li may wax. Actuellement, le gouvernement est en train de promouvoir ce discours que vous venez de tenir. Et c'est justement ça le problème entre vous et les autres. Discours bi ngeen wax ni dafa dem ba feeñ ci seen jëmm. Serigne Touba mënul woon du bàyyi mukk yoonu murit jamonoy baxar ñett. Le monde a évolué. Nous sommes à l'ère de globalisation. On parle plus même de mondialisation. Le monde est devenu un village planétaire. Et Serigne Touba a dans ses bagages le message de paix, partage, social living, adorer Dieu à travers les humains. Et ce discours-là concerne tout le monde parce qu'il a fait son appel Ya ahlal bahri, Ya ahlal bahri, ujuri bahri, bahri saay, où personne n'est exempt à cet appel-là. Personne, tubaab, indien, chrétien, juif, même l'aquatique, même les végétaux, même les roches sont appelées. Il lui faut des moyens de locution. Il ne va pas laisser ça ah mais ah non, où on récite le Coran, on parle wolof. Il va faire des cheikhs qui parlent français, qui voyagent dans le monde, qui parlent aux gens. Vous êtes le message de Serigne Touba. Et c'est ça qui cause problème. Parce que les autres, ils veulent qu'on a doon jamonoy toll tout mbaxane 800. Mais non, le monde aujourd'hui, si tu n'es pas comme vous, on ne t'écoute pas. Le complexe est devenu un patrimoine. Cheikh Béthio. Aujourd'hui, il faut que tu sois rafet comme ça. Yor xaalis, gaare oto bu rafet, wax nit ñi dégg. Boo tilimee koo jege mu daw. Boo ñëwee sëriñ waaw toog ci kaw moom day waa ji gis ni respecté woo ko, mais du la déglu. Sëñ Béthio, vous êtes le prototype. Vous êtes un prototype. Hasard amu ci discours bi.
Soxna Batoor, yëkkatil ma benn xasida.
Barkeb Sëñ Béthio. Ajabani xayru baahin fi xataba kulli warahabi ma li xada taba. Ajabani xayru baahin fi xataba kulli warahabi ma li xada taba liwajhi هذا لنا فراته والأمن ما هاب بغض الذي ليس يمهني ولي بدلي ولي يهالده من كاب ذهبا إلى سواي الهدى تنهو بما معهم وبي يسافي لا هدار الباب قلوب من له على وجل ولا يلاهنا ما راموا ولا الباب ينحاد لكل ما رام الكرام منن ولا هراه بما لغدا اغتابا ينهاد لكل ما رام الكرام منن ولا هراه بما لغدا اغتابا. Sëriñ Béthio jàmm, Sëriñ Saliou jàmm.
Serigne Saliou.
Yu bari dem nee na juuj. Tey yii nag dama bëgg ànd na ma ak ñett, ànd na ma ak bopp ñett, waaye ñett laa bëgg ñu waxtaan. Ma bëgg Sàmb naa ko wax loo bu noppee naam ku yëkkati way ci Serigne Saliou nu bëggee keneen tàbbi, ndax ànd na ma ak ñett: Serigne Saliou Samb, Serigne Abdoulaye Mbacké, Sëñ Saliou Mbow. Te bëgg naa seen xam-xam ñu yulli ko fii, ndax fii duma fi yàgg, ndax sama programme bi demee noonu. Waaye bu benee ne dinaa seet nu ma koy tërale, ndax Serigne Saliou moom ma digal bi nga xamee ni dafa am mag ñu ñëw di wax Serigne Saliou naa ko murit gi dey mu ngi yàq sunu doom yi, ndax ñii ngi def lii, ñi ngi def laa, ñi ngi def laa, te loolu day doy na waar. Serigne Saliou woo moo ñëw mu ne ma mag ñu bare dañoo ñëw di tawat seeni doom ni ñu mel, te topp ñu naa murit la ñu. Ma bëgg nga dugg réew mi ak àddina si wër wane murit nu muy mel. Man mission laa yor, Serigne Saliou ma jox mission. Ak murit day bëgg Serigne Touba, day am ak taalibe. Ak murit day dëggal, day maandu, murit day set rafet, murit dana xenjaw, jàng xasaayit, di sëf jëf ci màggal gi. Lenn ci la ci yooyu ne fa mu yem mëne su ko limité, waaye jëf ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi, fonk gàmmu gi, jàng xasaayit yi, boo dem ca tàkkoon 17 avril ki tax noonu nu am ngërëmul Yàlla tàbbi ci Yàlla. Kon sëñ Sall, maa ngi lay jox kàddu na ñëpp teewluwaat te yees.